Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax ci seen bi di Suñu Xalaat TV, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci chaîne bi te aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Comme nag di leen koy faral di toppalee rek, nee naa la chaîne bi ci lépp la ñuy dox, dañuy dem di jëli yi nga xam ne lépp lu actualité rek, moo xam sport la, politique la, ba ci religion, lépp seen Suñu Xalaat bi mi ngi déplacé wu ñëw di leen ko dëppal ci chaîne bi. Waaye tey maa ngi fii ci Kër Massar, nekk fii ci route de Jaxaay bi, arrêt jumaa ji. Waaw, ñoo dalal nag cheikh bi nga xam ne moom ngeen jàkkaarloo, nekk si Abdou Lahad Sahibul Bousra. Kii képp koo xam ne mi ngi yëngu ci lasaraar, Cheikh Abdou Lahad mi tamit bokk na si ñi nga xam ne kàngaam lañ ci wàllum ñaan. Xam naa dañ koy bàyyi moom mu nuyoo ak ñi koy seetaan rek. Sëriñ bi, nuyu na la, ziar la.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi taqaddasat an asbaahi zaatu wa dalat ala wujudihi ayatuhu wa maxluqaatu. Assalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Seen mbokkum taalibe la, Cheikh Abdoul Ahad Sahibul Bushra biha uddin, moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Nuyu mboolem waa àdduna, di nuyu waa diaspora bi, waaye di jiital ci nuyu boobu Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñaanal xalifa Baay Faal bi, suñ Borom yàggal ko fi lool. Waaye nag di ñaanal fa nga xam ne man fa laa bokk, di fee ca Saalum, waa kër Cheikh Seydina Ali Seck, di ñaanal bu baax sunu xalifa bi, Sëñ Abdou Salam Seck, Yàlla sunu Borom sàmm ko, yàggal ko te wéral ko lool, bàyyi ko ci njaboot gi. Waaye di santaat Seydi wa Mawlaay Cheikh Ahmadou Bamba Seck, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool, mooy suñ bunt ci Seydina Ali Seck. Di nuyu ñëpp rek, di leen ziar, di kontaane ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, tey ñi ñoo dalal la ci seen bi. Ginnaaw bi nga nuyoo say mbokk, nuyu am di jaam yëpp, tey ñi ñëw nag waxtaan ci wàllu ñaan, secret ñaan. Ñu bëggoon a xam lan mooy lasaraar, parce que dañuy dégg lasaraar, lasaraar, lasaraar. Boo ñu si mënee indi ay leeral rek.
Waaw, Cheikh Souleymane, ñu ngi lay siyaaraat bu baax. Ñu ngi tuub sax ci li nga xam ne maanaam ñëw ngeen ci seet si ñu te waxuñu ci. Kon loolu ñu ngi leen di siyaar ak mboolem ñu nga xam ne ñoo bokk maanaam suñ seet bii di sunu Xalaat TV. Sunu Xalaat TV mu nekk seen boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci actualité. Saa bu amee rek ñoom dañuy taxaw fësal seeni liggéey, fësal seeni yitte. Nga xam ne njiit gii di nga xam ne borom seen bi di Cheikh Souleymane Niang, nekk ko borom Pastef, nekk taalibe Cheikh Ibrahim. Kon moom tabaarakallaahu ñu ngi koy ziyaar. Buñ ko tuddee rek tudd na mboolem ku muy àndal. Waaw, kon bu ko defee ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ziyaar. Kon bu ko defee, Cheikh Souleymane, lasaraar maanaam mbir la moo xam ne mbir mu doyowaar la, mbir mu dansé la, mbir la moo xam ne it maanaam nit ki nga xam ne daa jóg pour def ko, mooy ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Nit kooku dafa am ay sart yu war a tënku ci moom, dafa war a am nu mu war a mel ba noppi nekk koo xam ne it ku xam la ca la muy def. Maanaam warul nekk koo xam ne rek day maanaam day làmbutu. Maanaam lasaraar warul nekk mbir moo xam ne lu ñuy lakk, ndax secret loo xam ne luñ denc la. Luñ denc nag nekkul loo xam ne ñëpp ko war a xam. Maanaam liñ denc nekkul lu ñëpp war a xam. Kon bu ko defee, li nga xam ne nag dañ ko denc, Yàlla xamal ko ñi bàyyi ñi ci des. Kon ñi nga xam ne xam nañ ko, dañu ko war a xamal ñi nga xam ne xamuñu ko. Waaye nag nañ ko teg ci yoon, teg ko ci xam-xam. Buñ ko defee rek ñëpp danañ mën a jëriñu. Waaye nag dafa nekk loo xam ne da lu ñu war a jàng la ba maîtriser ko, xam ko, ndax dafa dansé. Dansé gi mooy xam ne boo ci nekkee te xamuloo ko, dèjà di nga lor sa bopp, waaye di nga lor ñeneen ñi ngay jëflanteel. Kon su ko defee, nit ki nga xam ne moo nekk sëriñu lasraar, maam woote ñi koy wuy si, ndax Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu daan na wax ne Xam-xam ak xaalis ñoo yem, lu ci néew rek sonal borom. Ndax boo amee xaalis te amoo ci lu bari, di nga bari ay soxla yoo xam ne mënoo koo faj, ndax doo am lu ko mate. Mais soo amee xam-xam te bariwul tamit, maanaam ba noppi ngay woote nag nit ñi ñëw, dañuy ñëw ba noppi nga leen di nax, di lekk seen xaalis te doo am loo leen jox. Kon son su boobaa loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel képp koo xam ne sama mbokkum taalibe la tey yëngu ci wàllu ñaan. Waaw, nañuy gëstu bu baax a baax a baax. Xam-xam lu yaatu la, lu am la, lasraar lu wóor la, lu dëggu la. Kon nan koy bàyyi xel te bañ di ko ñagasal, di bañ di ko tilimal ci ñenn ñi ma ko sañ a wax rek. Waaw, su ko defee kon maam loo xam ne lu ñuy gëstu la, lu ñuy jàng la ba xam ko ba noppi nag, nekk koo xam ne ku set ngay doon, ku laab ngay doon, borom xol bu sell ngay doon, bañ a kàcc, wax lu du dëgg, bañ a trian. Loolu boo ci saxee tey jaamu Yàlla na mu waree, kooka nag bu ko neexee mën naa bu fekk mu xam lasaraar, jàng ko ba man ko, su nit ñëwee ci moom diis ko soxlaam, bu sababloo ci Yàlla rek, suñ borom mën na ko fajal aajo jooja, incha Allahu taala.
Leer bi am na solo trop. Nga indi, da ngaa ubbi lu am solo ci wàllu lasaraar. Tey nag dañuy ñëw comme ci wàllu ñaan la ñuy wax. Gis nañ dëkk bi jaxasoo na, feebar yi bëri na, jàngoro yi bëri na. Jàngoro yi nga xam ne sonal na borom kër yi, muy ndoxu siti. Ndax am nga ci secret bu baax?
Waa Cheikh Souleymane, wax nga dëgg, maanaam suñu borom moo bind feebar, bind doomu aadama, bind ak wér, bind faatu, bind dund. Lu ci nekk nag doomu aadama kese lay dal, doomu aadama kese lay dal. Kon su ko defee mboolem xeeti feebar yi nga xam ne day dal doomu aadama, ñun ci gàttal mën nañ cee faj 313 yoo xam ne ay tawat la, yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom. Loolu nag maam waxuñ ko ngir danoo xam rek, waaye maam luñ jàng la dem gëstu ji ko ba xam ko. Waaw, maanaam sonn ci dem di ko gëstu, di ko gëstu, feebar bu ci nekk ñu topp ko ba xam, ma topp ko ba xam lan moo koy saafara, ban traitement lañ ci mën a jël ba saafara ko. Lu mel ni ndoxu siti wala hémorroïde wala kurobët, loo xam ne kurobët la, wala yaram buy tàng, wala yaram buy xesen, wala koo xam ne suy tuur ndox sax da ngay gis ne tuur ndox bi dafay metti. Am na ñoo xam ne bu ñuy tuur ndox day metti, day metti lool. Loolu tawat la joo xam ne estomac ak hémorroïde ak enzyme, yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne maanaam bu Yàlla dogalee nit ki jëflante ci ak ñin, mënees na koo faj sax te du yàgg. Tey liñ koy fajee du am effet secondaire, du am dara. Maanaam alquran la ñuy jël jaxase ko ak sunguf jox la. Bu dee lu ñu war a jaxase ak alquran la ak sunguf ñu def ko, bu dee alquran kese ñu bind ko jox la, maanaam nga utiliser ko, Yàlla dimbali la. Ndax nag alquran ji moom wàcce wuñ ko lu dul ne suñ borom dañ koy jëriñoo, day ginde, maa huwa shifaun wa rahma, maanaam day saafara ay jàngoro. Jàngoro nag buñ ko waxee waxut benn feebar rek, feebar yu baree bari bari la yoo xam ne maanaam nit ki mën na cee doxee ci alquran, maanaam faju ci ba wér. Ndax loolu kese moo tax mu wàcc ko. Maa faratna bi kitaabin min shay'in, maanaam alquran moom bàyyiwul dara, xanaa ki xam ak ki xamul rek ñoo ci yem. Waaye nag yooyu yëpp rek jàngar la yoo xam ne ni fees na dell ci dëkk bi, ndax dëkk bi kenn wératut, maanaam léegi moom kenn wératut. Bokk na ci nag liy indi wéradi gi, maanaam lekk gi moom, loolu mooy première erreur bi nga xam ne maanaam yu ci baree bari dafay indi ay jàngoro, maanaam lekk. Sëñ Cheikh daan na wax ne sax, Al Maktoum, yal na Yàlla fayal ñu ko, daan na wax ne nit su bàyyee ba guddi mu lekk yàpp nag ba pare tëdd, nee na ko lu mu gént, maam lu nekk dina ko gént. Waaw, mën na koo gént. Te xam nga kon loolu it day indi ay muskila. Kon maanaam bokk na ci nag nit ki li koy dimbale muy xaw di yëngatu tuuti ci yaramam. Waaw, su ko defee Yàlla mën na koo dimbale ak muy xool li muy lekk di ko segg bu baax a baax. Bu ko defee rek suñu borom mën na ko dimbale ci ak wér, te muy fagaru, bàyyi di faju. Fagaru moo gën, ndax Sëñ Murtada Mbàkke daan na wax ne maanaam fagaru moo gën faju. Bul bàyyi ba feebar ba ne la ci rek nga door a ne yow da ngay faju. Waaw, loolu baaxut. Kon ñu koy bàyyi xel bu baax. Da nga am mboolem xeeti feebar yi, hémorroïde, estomac, yaram wuy xesan, booy tur ndox muy metti, lépp rek loo xam ne nii maanaam ab jàngoro la nekk ci doomu aadama bi. Yàlla suñu borom dimbale nañu ci ba buñ ci jëflante rek, incha Allahu taala, loola Yàlla mën na koo saafara ndem soob na ko, incha Allah.
Su ma la déggee daal, wàllu jàngoro yooyu daal moom nga xam sonal na askan wi. Mel ne hémorroïde, ndoxum siti, yooyu yëpp daal Yàlla baaxee na leen.
Incha Allah, incha Allah.
Gars yi, yéen ñi nga xam ne yéen a soxla numéro si Abdou Lahad rek, mu ngi noonu ci baaru écran bi ngay gis. Mën ngaa def 78 419 29 36. Boo ci jokkoo ak moom rek, incha Allahu rabbi, sëriñ bi ñi nga dina faj sa aajo ba nga kontaan. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllu seet. Ndax seet mën nañu wax ne jamono ñu toll nii Ñu koy ñuy woote woo seet ci internet bi bëri na trop.
Dëgg la.
Waaw, ci wàllu seet, lan loo ñu ci mën a wax ak yan seet ngay seetee?
Waa Souleymane, moom seet de, ñi nga xam ne ñi ngi ci internet beeg yooyu, xam naa bari na lool. Yoo xam maay borom seet gu leer geeg. Waaw, waaye daal en tout cas seet moom daf ci am yoo xam ne charia da koo d'accord, am yoo xam ne d'accordu ko. Maanaam bokk na ci nag nit ki nga xam ne maanaam sëriñu lasraar, comme la ma la waxoon ci njëlbeen gi, maanaam lu ñuy gëstu la ba nga xam ne soo ko xamee rek, ndax seet moom maanaam ki ko mën dëgg mooy ki nga xam ne day def ramlu, waa jàng ko ba mën ko. Waa su jàngee ramlu ba mën ko lool, kooku moom maanaam lu mu la wax ci seen, ndax ramlu képp koo xam ne mën nga ko te di ko seetee mën nag, mën ko trop nag laa wax, maanaam kooku balaa moo faatu faaw danañ ko jiiñ waliyu, ndax lam lay wax dara du ci dëñ, te lépp dafay leer, te lim la wax dana ko mën a waat. Loolu nag mooy seet gi nga xam ne ramlu la, seet goo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci yonent Yàlla Idrissa alayhi salaam. Moom moo ci ca xam-xam ba ci moom la bàyyeekoo, di roogalaat, di roogalaat, di roogalaat ba agsi si ñun ñi nga xam ne maam lu ñuy jàngala lu jafe-jafe la nag pour nga xam ko. Waaw, ndax ma ay tomb la rek. Tomb yooyu nag, saa tomb bu nekk dafa am lu muy signifié ak lu muy jàngale, mu nekk 16 buntu. Loolu nag ki nga xam ne nii maanaam da koy seetee, kon daa war a nekk loo xam ne lu mu war a xam la, wala mu def ay listixaar. Ba léegi yonent bi, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, loolu jàngale na ko. Kenn ku nekk rek mën na koo jàng, mën na koo defal boppam listixaar. Boo xamee maanaam li nga war a jàng rek, bu ko defee maanaam, ndax seet moom nit ki sax mën naa seetal boppam, ndax tey jii boo bàyyee ba guddi nga tëdd jàng iza zulzilatul ardu zilzalaha wa axrajatul ardu asqalaha wa qaala al insanu ma laha yowma isin tuaddisu axbaaraha bi anna rabbaka aw'a laha. Maanaam su boobaa bi anna rabbaka aw'a laha da nga koy def 171, nga tëfli ko sa loxo ndeyjoor, taf ko sa loxo càmmoñ, nga tëdd. Wallahi la asim, boo ñaanee suñu borom na ko lépp loo xam ne ni mi ngi samay mbir, wala nga bëgg a xam dara, moo xam da ngay tukki, moo xam da ngay dugg ci sëy, moo xam da ngaa bëgg a dugg ci entreprise, moo xam lu mu mën a doon, nga laaj ko suñu borom na ko tànnal ma la ca gën nga wax ma. Boo ko defee, boo yeewoo, suñu borom dana la xamal lépp loo ci war a def. Kon seet maanaam boo ko jaaree fi nga ko war a jaaree, lu yomb la, waaye nag lu jafe la. Waaye nag maanaam dem ci ñi nga xam ne dañuy yor béjjén fii wala yor petaaw fii, ñiy yëngal di la wax rek, maanaam loolu su boobaa maanaam ndax bëri waane ñu nga xam ne dañuy seet, li ñuy yàq ci ay sëy wala yàq ci ay kër, kenn xamul nu mu toll. Ndax da ngay dem fii wax nit ki yow am na ku lay liggéey wala am na ku la def nii sa mbokk mi nii, fekk loolu yëpp ay wax la. Bu ko defee kooku daal di gëm def, fekk yow li ngay wax dara du ci dëgg. Su boobaa kooku yàq nga xelam, jaxase nga ko. Ndax sëriñ si ñoo ngi defar de, wedduma ñoo ngi defar, mais li ñuy maanaam ñiy yàq moo ëpp fuufu yoon li ñuy defar. Kon nañ ñuy bàyyi xel loolu tey wax rek ngir Yàlla li nga xam ne moom lañ gis. Te képp koo xam ne yaa ngi seet, na nga seet te li nga gis na nga ko wax, te na fekk nag nga mën a seet lool, comme ci fànn yi ma la wax nii, mooy ma seetu ramlu. Sëriñ yi jàng xam nañ ko. Képp ku ko ci man dëggi dëggi dëggi, man 16 bunt yi yëpp, kooku moom ku mën a seet la. Man ku ma gis nga seetee loolu, danaa xam ne yow mii kat mën nga seet. Mais bu fekkee ne da ngay def leneen rek, waaye yooyu moom.
Nga xam ne da ngay dugg fekk ñu def live TikTok, nga dugg rek man la diw ak diw rek ci saa rek ñu ne la lii ak lii ak lii, ndax ñooñu yan façon seet la ñuy seet, ndax seet bu gaaw boobu noonu?
Waaw, maanaam nit ki, man jàpp ma ne sax loolu dëgg la, ndax sénégalais yi dañoo bëri problème, bëri problème boo xam ne nii man mën naa def live dugg takk ma wax la loo xam ne doo ci dindi dara, te fekk seetuma sax, fi ma toog rek laa toog, te fekk tegu ma ko sax ci xam-xam, tegu ma ko ci dara. Maam damay xool sama bakkan ak li nga xam ne moom méngoog doomu aadama yi rek ma koy wax, fekk loolu du seet. Doomu aadama yi amul fi ne képp koo gis muy dox rek am na problème, te da ngaa bëri cat, am na ku lay topp, am na looy lijjanti. Sénégal fii ku fi amul cat, képp koo gis am na lu muy lijjanti. Te itam comme nit ki faaw nga mën ko seetal, moom faaw di nga am turam, turu yaayam, am asam, xam nit ki ñaata at la am, nga mën koo wax lu leer loo xam ne lu dañ. Mais TikTok bi nit mënu la fee wax sa bopp, wax la li nga xam ne nii moo nekk ci yow carrément. Dañuy tànnu tale di wax rek, bu ko defee la mu wax fekkee nag yow loolu dund nga ko, nga ne waaw, mais duñ ko teg ci xam-xam moom. Waaw, loolu ay wax la rek ak xëcc nit ñi ñu ñëw ci yow.
Ndax ñu ci baree bari maam wutu xaaxaas la ñuy def, dañuy dugg ne wax la tuuti nga ne lii de dëgg la. Bu ko defee ñi dagg ko foofu daan ne ku soxla numéro bi, numéro baa ngi noonu. Su boobaa yow da ngay ñëw, ndax am na lu mu la wax loo xam ne yow gis nga ko. Su boobaa kooku da lay accueillir pour nga ñëw. Waaye nag loolu du xam-xam moom. Nit ki benn da ngay jokkoo ak moom ci WhatsApp, mu wax la lépp, nga seetal ko lu leer naññ, loo xam ne dara du ko dindi, loo xam ne loo mën a waat la. Wa ilaa maanaam mu ñëw toog nga seetal ko seet gu leer goo xam ne moom da nga ko wax loo xam ne dara du ko dindi, te itam lépp loo ko wax dana ci teg bëtam, moo xam lu wees ci ginnaaw la, moo xam lu nekk ci kanam ak lu mën a doon rek, Yàlla suñu borom dalay dimbale ci loolu incha allah.
Incha allah, leer na, am na solo. Ñu ñëw ci wàllu comme génn ci wàllu seet, ñu dugg ci li nga xam ne xëy na tamit xaw naa jaaxal askan wi. Feebaru rab. Rab sonal na nit ñi trop. Ndax loolu tey jii am nga lu ñu si mën a dimbalee?
Waaw, sëñ Souleymane, ba tey it gis nga ko, loolu tamit jàngoro la ci Sénégal, lu jëm ci wàllu rab. Nekk nag lu jafe, waaye lu naqaree dindi ci doomu aadama bi, mais lu jafe faj la. Bari na it ba tey ay sëriñ yoo xam ne dañ ciy wax lu baaree bari, man maay borom jinne yi, maay borom rab yi. Te Yàlla xam na ne gis nga rab képp, maanaam jinne képp ku xëy gis ko journée boobu doo nekk. Waaye laa waxuma ne da nga faj de, mais sa faj du demee noonu. Ndax rab Yàlla da koo bind, dëgg la nag, Yàlla daa bind nit ak jinne lu dul ñu koy jaam. Wa maa xalaqtul jinne wal insa illa li yabudun. Suñ borom nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu may jaam. Yàlla moo leen boole, mën nañoo jëflante, waaye nag suñ borom daa am kum ci gën a fonk, daa am kum ci gën a bëgg, mooy nit doomu aadama bi. Wala xad karab naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa rasaxnaahum min tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimmaa xalaqnaa tafdiila. Kon doomu aadama bi bu mu xeeb boppam, su xeebut boppam rek suñ borom mën na ko tàggatal doomu aadama yooyu ba mën na cee jëfandikoo ba kum dugg da nga ko mën a dindi. Lu jafee faj la nag, bari na ñoo xam ne dañuy dem fii naan man damay faj rab borom jinne yi, te itam bari na ci ñoo xam ne ñoom ñooy def lu tax nit ñi di daanu ba pare di ñëw ci ñoom. Su boobaa ñu daal di koy dimbalewaat. Am na ci sama benn mbokk boo xam ne moom it ñu koy wax Corne Mulle, gis nga daa mujj sax waa parcelle dañ ko sonal lool ba génne ko foofa. Ndax li ko waral moom mooy def lu tax nit ñi di daanu ba pare di ñëw ci moom. Su boobaa loolu ay tappale la, loolu du xam-xam. Waaw, maanaam nañuy dimbale nit ñi. Koo xam ne dafa ñëw yor rab, mu wër na la kii rab la yor, soo ko mënee faj, faj ko, soo ko mënta faj, bàyyi ko mu dem feneen, loolu moo gën. Rab nag lu doy waar la, bu xasee rab maanaam ni mu mën a feste woo ci doomu aadama bi, da ngay lu ëpp ci soxna yi nag lay gën a sonal. Maanaam soxna yi da leen di sonal lool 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 lool, ndax bu la jàppee da lay sonal, ndax jinne yi dañoo bari waaye dañoo wuute. Ndax jinne bu ci nekk dafa am turam, am ay sëtam, te jinne ju ci nekk maanaam tey jii sëriñ bi su liggéeyee li muy liggéey ci wàllu gàllaaj wala pour bëgg laa def dara, am na benn jinne boo xam ne nii liggéey ba moom moo koy jël dem yóbbu ko ci jëmm jooju. Su boobaa nag nit ki faaw mu xam ñooñu pour mën ko pour mën a dindi loolu nekk ci moom. Su boobaa rab dana jàpp nit ki yàqal ko liggéeyam, mu waroon a nekk ci entreprise wala mu nekkoon ci entreprise di liggéey, rab yàqal ko. Waaye rab mën na koo jàpp ba dëddale ko ay waajuram. Rab mën na laa jàpp di la moyloo Yàlla, wala mu lay tuxaloo, wala mu lay naanloo, waaye ilaa maanaam li ci gën a tuuti mooy mu lay daane. Bu dee jigéen mën na laa yàqal, maanaam góor gu la seet si, góor gu ñëw bu ne salaamaaleykum ba ngeen commencé waxtaan ba sa yaakaar du dugg, nga gis góor googu dem, dootoo ko dégg ci. Relation boo am da ngay gis ne relation bi dafay yàqu. Doo am benn relation bu yàgg 2 mois 3 mois nga gis relation boobu yàqu. Loolu bokk na ci li koy indi mooy nga am faru rab boo xam ne dafa fiir. Da ngay gis ne relation boo dugg rek moom da koy yàq. Même temps bu dee góor noonu tamit du yàgg jigéen, moom jigéen jum am rek da ngay gis ne day xuloo wala mu bàyyi ko dem seeti leneen. Kon su boobaa loolu yépp rab daf koy def. Nit ki da nga lijjanti loo lijjanti mu sotti, loo yaakaar dafay tas, maanaam sa mbir def kekk rek, yaa ngi sangu, yaa ngi naan, mbay da ngay gis ne loolu dafay dëgër. Kon su boobaa da ngay taxaw nga xool dem ci koo xam ne wóolu nga ko, am nga ci moom yaakaar mu saytul la. Bu dee rab la mu fajal la ko nga dem su yoon, ndax rab lim mën a yàqal nit ki loolu kenn xamul nu mu toll. Waaw, kon su boobaa wàllum rabit bu soobee Yàlla képp koo xam ne maanaam jokkoon nañ ci rek incha allahu taala, ñun Yàlla suturaal nañ ci, dimbale nañ ci képp kuñ ci jokkoon 6 fan ñu faj la ba nga wér. Ak rab bu la mën a jàpp lu mu mën a doon, ñaari biteel lañ lay jox, biteel bu nekk 3 jours, su jeexee am na lu ñu lay jox, laaj bu ñu lay jox nga boole ko ak cuuraay munaas, boole ko ak say aas, dana la wax ni nga koy defee.
6 fan ngay naan saafara bi, 3 fan ngay suuru sangu, rab bi bàyyi la ba ilaa yawmi diin, te rab dootu la jàppati tamit ba kere ngay faatu, rab dootu la jàppati, incha Allahu taala.
Kon loolu gars yi war nañ kaa ñëw xool.
Waaw.
Ndax rab nee naa la sonal na, sonal na, sonal na nit ñi trop.
Dëgg la.
Faru rab bëri na fi xale yi jigéen ñi lamb ak sama zaar yi nga xam ne tamit.
Dëgg la.
Ba léegi amaguñ ay soxna, ndax xam naa ne ñàkkul ne ay rab sax moo leen koy def.
Dëgg la, dëgg la.
Am na solo trop. Kon Sahibou Bichra ngi noonu, moom ngeen leen dégg noonu. Nee naa la ñu ngi fii ci Kër Massar, yoonu Jaxaay bi. Boo ñëwee ci arrêt jumaa ji rek, boo jokkoo ak moom ci numéro téléphone boobu ñu ci affiché ci base bi, mooy 78 419 419 29 36. Boo jokkoo ak moom rek, incha Allah di nga sa aajo dina faju. Sëriñ bi, bala maa tëj, li nga xam ne mooy wàllum tukki, ndax mën nañu wax ne xale yi jamono ñu toll nii ñëpp bëgg nañu génn dëkk bi. Ñii koo ci wax mu ngi bëgg a jël gaal yi. Ndax tey ji tukki boobu tey war nga ñu mën a am ku la seese woon tey ji, war nga ko ci mën a ñaanal ba suñ borom def ba mu Yàlla dugal mu dem tukki.
Waaw.
Ay nga moo tax ma posé la question, ndax gis naa ci ay vidéo yoo xam ne passeport yi boo koy téye te incha Allah dama ciy gis. Moo tax léegi nag loolu laa bëggoon nga baaxee ko jaamu Yàlla yi rek.
Barakallah, Cheikh Souleymane. Waaw, man de damay wax ne xale yi de, ku ci déggoog man doo dugg ci gaal gi. Waaw, ku ci déggoog man nga woote ci numéro yi ñuy def ci baaru écran bi, doo dugg ci gaal yi. Nekkul nag damay yëkkati xaalis jox la pour nga dem dem, déedéet. Waaye nag maam buñ ci jëflante ba nga indil ma sa passeport ma xool ko, comme ni ma koy waxee ci yeneen émission yi rek, man balaa ma laa ñaanal ci tukki danga may indil sa passeport ma xool ko ba noppi xool sa yaram. Ndax am na ñoo xam ne Yàlla bindul ci seen jë pour ñu war a génn Sénégal. Waaw, fii. Waaw, léegi nag bu fekkee ne Yàlla dafa wax ne yow kat yow sa lépp fii Sénégal la, nga ne force da nga génn, kooka benn da nga faatu, wala boo demee di nga tumuraanki lool, wala di nga sonn foofu, wala maanaam dara jëru ko daal. Bu fekkee Yàlla dafa bind ci saw jëne yow mii kat di nga dem Italie, dafa am loo fa war a jël ci sa wërsëg, loola nga ñëw ci man ak nga ñàkk man, nga jaar ci gaal geeg nga jaar ci kaw yam, faaw da nga dem, kenn mënu ci dara. Donte nag réew mi wax dëgg Yàlla maanaam am nañ ci yaakaar nag bu baax a baax a baax a baax, am nañ ci yaakaar ci ñaar ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk réew mi, mooy Cheikh Mahamadul Basir Faye ak Seydina Ousmane Sonko. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom yaakaar ji nit ñi am ci ñoom Yàlla bu mu tas. Te itam gëm naa ne Yàlla dana leen dimbale. Ñaan Yàlla fa Seydina Omar yóbbu woon maam l'islam, ñu yóbbu fa Sénégal, incha Allah. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Waaye nag ba tey di ñëw rek, comme li ma la wax, bu fekkee ne maanaam nit ki indil na ma passeport am, ma saytu ko ba pare, xool ba xam ne kii kat ku war a dem la. Bu soobee Yàlla ñun passeport bi suñ ko téyee rek 3 fan. Gis nga démb rek lañ ma indil ñaari passeport noonu. Bu ko defee maanaam bu ma ko saytoo ba noppi, xool na yow mii kat war ngaa mën a dem, te dëkk bi ma la laaj ne yow fa nga bëgg a dem, ma saytu ko ba xam ne fii kat buñ si, waaw, maanaam bu fekkee ne maanaam yow saytu nañ ba xam ne yow dëkk bi war nga faa mën a dem, te boo fa demee doo am jafe-jafe, suñ la ci defalee ñaan passeport boobu, ambassade boo ko dugal ne da ngay ñaani visa, buñ la kooku su la mayut sax moom dañ koy dàq moom, xalaa kulli xaal danañ la may. Loolu moo gën. Bu ko defee nga jël gaal gi, te gaal gi moom xamul la sans gagne sans perte la, mën ngaa àgg, mën ngaa bañ a àgg. Moom soo àggee sax da ngay gis ne da nga ci am coono yu bari. Kon ñoo ngi ñaan tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, maanaam ñu yombalal gaa yi li nga xam ne mooy visa bi, ndax jaayuñu ko, lu ñuy maye lay doon. Kon lu ñuy maye nag waruñu koo jaay, lu ñuy jaay waruñu koo maye. Waaye nag visa gannaaw lu ñuy maye lay doon, kon nañ ko gën a yombalal Sénégalais yi, ñi bëgg a dem dem, ñi nga xam ne dañoo bëgg a toog ñi daal di toog. Te itam ñu jàppale gaa yi ci côté boobu bu baax a baax, incha Allah, Souleymane.
Macha Allah, am na solo. Bon, bala ñuy kii rek ba tey rek ci question yi rek, gis nañ ci wàll ñu ngi waajal li nga xam ne mooy élection législative yi, nekk élection député yi. Nga gis ne réew mi fan yi xaw naa jaxasoo trop ci côté politiquement bi. Ñu Sonko bàyyi Diomaye, Bougane fii. Tey sa xalaat noo analyser actualité politique bi nga xam ne moo am ci dëkk bi?
Waa Cheikh Souleymane, loolu de comme li ma ci wax rek, damay wax ne maanaam kër sax, kër rek nit mënee su koo defar ci 6 fan. Te itam Jomaay ak Sonko biñ toogee yàggul. Kon mun diggante boobu, diggante biñ toogee ak tey jii, mënuñu fee defar réew mi, ndax li fi yàqu dafa bari torop torop, ñëpp xam nañ ko. Li yàqu ci réew mi dafa bari.
Liñ luubal ci réew mi dafa bari ci ay alal joo xam ne barki démb rek laay xool ci télé bi ba gis maanaam alal ju bari joo xam ne dañ koo suuloon. Xam nga loolu ay tappale la yoo xam ne maanaam ndax nit moom balaa ngaa defar maanaam da bu fekkee da ngaa ñëw fekk lu ñu yàqu ba tasaare ko pour balaa ngaa wax ne da ngay continuer liggéey li defar li yàqu da nga koy defar ba noppi. Loolu mooy dëgg. Te defar gi nag mënuñoo defar ci 6 mois, defar ba mu baax ba pare liggéey ci 6 mois ba réew mi neex. Maanaam borom kër yi sax laa la seen kër yi mënuñ koo régler ci 6 weer. Kër rek laa wax, waxuma la ab dëkk nag, waxuma la am réew. Kon tamit faaw ñu muñal leen, mais sénégalais tamit neexul jiite, ndax nit ki doo ko jiital même pas un mois, 2 mois nga commencé ko fakkasal nangam nangam, réew mi dafa dëgër. Non, mënuñoo ñàkk a bañ a defar. Kon nag élection yi nga xam ne maanaam dañ ciy jëm si nii, kenn ku ci nekk ka nga jàpp ne moom moo mën a defar, jëlal sa carte nga jox ko. Waaye nag dañuy wax ne képp koo xam ne maanaam ab yàqkat la, nga xam ne kii yàqkat la, nga xam ko ba noppi jël sa carte dem wooteel ko, bu yomal xiyaamee da nga layoo loolu. Kon nag du ma wax kenn demal woote Jomaay wala demal woote Sonko, mais ñun ci ñoom lañ am yaakaar. Opposant bi nag ñii ñi ngi wax lii, li ngi def nii, mais defu maanaam xam nañ ne ñii ñi ngi liggéey, waaye dañ koy def rek ngir maanaam contrer wala ngir yàq wala ngir saboter affaire yi, te loolu du ko jar. Maanaam loolu du ko jar. Ku ci nekk bëggal lekk nga dem wuti, waaye bu ci def benn loo xam bu ci wax lu ñaaw wala nga def ko ci, bu ëllëgee kersa dafay am rek. Su boobaa kon maanaam lépp luñ ciy def nañ ko teg ci yoon. Te itam maanaam ñu ngi ñaaxaat bu baax a baax président Diomaye Diakhar Faye ak Seydina Ousmane Sonko, ñu góorgóorlu ci kéemtulaay kàttan ci fexe ba benn jafe-jafe bañ cee am, ñu woote ko ci jàmm ak salaam comme nañ ko defee woon ci élection yi. Maanaam nga xam ne maanaam dañ ko woote ci jàmm ak salaam, ñoom Yàlla jox leen ko ci jàmm ak salaam. Ñoom itam ñi nga xam ne nii maanaam suñ borom xañ na leen, ñu xam ne nguur moom loolu la. Maanaam Yàlla suñ borom mooy bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas. Moom nguur gi moo koy jox ku ko neex, moo koy tànn. Ndax amul ci Sénégalais yi kenn ku yaakaaroon ne maanaam Jomaay mooy doon président. Ñëpp Ousmane Sonko lañ ko yaakaaree woon, moom lañ bëgg. Waaye damay wax ne bi mu ñëwee Kër Massar fii, maanaam bi Jomaay di yooxu naan yow la ñuy fal président 2024, Yàlla ne ko yow sa yéene laa lay fay de, yaa ngi yooxu waaye yow laa koy jox. Waa inamal ahmaaluhum binniyaati waniyaati tabaarukal bi sadaati. Kon maanaam nañ xam ne Yàlla dana fay jëf, waaye dana fay yéene ju rafet. Yàlla dana fay jëf de, waaye dana fay it yéene ju rafet. Nit ki yéene lu rafet, yéene ko mbokkum jullitam, waaye Yàlla mën na la koo defal ndax ak mbaaxam moom weesu na foofu yépp. Kon nag nañ bàyyi xel bu baax a baax ne maanaam nguur gi mënee su ko, maanaam Sénégal mënee su koo defar ci 6 fan, loolu mënta ne, c'est impossible, mënul nekk. Yàlla sax lépp lu mu bind wutal na ko date, wutal na ko heure, wutal na ko ay argument yoo xam ne nii ci nga war a tegu ba mën a liggéey li nga xam ne mi ngi nekk ci sa kanam. Kon nag ñoom balaa ñoo mën a liggéey, faaw ñu defar dëkk bi ba mu normal ba noppi, maanaam ñu door a mën a liggéey nag li ñuy liggéey pour Sénégal jëm ci kanam. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, te ku ci nekk rek maanaam nga teey dal, te bu bis ba jotee nga dem woote ji ki nga bëgg a wooteel. Teewul nag ki nga xam ne ñoom bu fekkee Yàlla nee na it ñooy gañe ensemble bi, ñoo koy gañe. Bu fekkee duñ ko gañe it, maanaam ñi ko suñ borom jox, ñi xam ne suñ borom jox na leen ko rek, incha Allahu taala. Incha Allah. Waaw, kon bu ko defee rek ñu ngi santaat Yàlla bu baax subhaanahu wa taala, di ko ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir. Lépp luñ fi wax ci loo xam ne gis ngeen ne dañ cee juum, bañuñu ko ñu gàgganti, ndax ay ndaw la yoo xam ne dañuy sàkku xam-xam ba léegi rek, waaye liñ ci roota ko bon dañ ko bëgg a ñëw bokk ko ak jaamu Yàlla yi. Kon waaye maanaam du xam-xam la ñuy waxee, waxee wuñ sañ-sañ, ab donga la rek boo xam ne faraatu tuuti rek ñëw bëgg ko bokk ak yéen. Kon bu ko defee noo ngi leen di sant bu baax a baax, waaye di sant bu baax site bi nga xam ne mooy Sunu Xalaat TV. Site bii de, ah, noonu la tudd, Sunu Xalaat TV. Lii de moom sama site la moom. Bis nekk tey moom bàyyi naa yëpp, maa ngi si Sunu Xalaat TV. Waaw, ndax nit xel koom, waaw, li tax Sëñ Taaliw tuddee ko xel koom, xel maanaam xel mooy sa koom, koom mooy am-am. Ndax xel mi bu dindee ko ci yow rek, am na beneen tur bu ñu lay wooye de. Waaw, maanaam xel mi bu jógee ko ci yow, am na beneen tur bu ñu lay wooyee, ku xel ma dese.
Waaw, kon maanaam xel jëruñ lu xalaat. Kon ñu ngi ñaan site bi, waaw, xool leen ko bu baax, Sunu Xalaat TV. Waaw, yal na ko Yàlla yëkkati ca kaw, mu dem ba nekk ay télé. Yow tamit, yow mi nga xam ne yaa njiit gi, Cheikh Souleymane, Yàlla defal la tawfiix, defal la taysiir. Bég nañ lool, kontaan nañ lool ci seet si bi. Wax dëgg Yàlla, man awma sa fay. Maag yow du tey, maag yow démb la woon. Nekkul ne dañoo jékki-jékki rek xamante nga ne ah damay seeti Cheikh Abdou Lahad, déedéet. Xamante woon nañ bu yàgg yàgg, te itam xamante ba rafet. Mosuma laa xamee ci lu ñaaw wala lu ñàkk fayda. Chaque jour liggéey rek daan sa doole, loolu nga xam. Yal na la sunu borom teg loxo, barke Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne mooy sa bunt ci yonent Yàlla Muhammad, defal la tawfiix. Ndax damay wax ne taalibe Baay du ñàkk jom, du ñàkk respect, du ñàkk xam Yàlla. Kon loolu lépp bu la ko Yàlla defalee, nga teg ci nangoo liggéey, ah loolu tawfiix la. Yal na leen ko Yàlla defal, ubbi leen, yokku leen, defal leen tawfiix ak taysiir. Bu ko defee ñu ngi ñaanal bu baax rek suñ xalifa Cheikh Abdoulaye Salam Seck, Yàlla yàggal ko. Waaye di ñaan suñ buntu ci Cheikh Seydina Ali Seck, Cheikh Ahmadou Bamba Seck, ñaanal ko Yàlla yàggal ko, wéral ko, yokk ko, defal ko tawfiix, barke alquranu karim, barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, macha Allah, mi ngi noonu. Nee naa la émission baa ngi noonu, am na solo trop te gudd na, waaye tamit neex na trop, am na solo. Tey ñi ngi doon dalal Cheikh Abdou Lahad Sahibul Bousra, nekk fii ci Kër Massar, route de Jaxaay bi rek. Boo ñëwee ba ci arrêt jumaa ji rek, boo wàccee mbedd bi jàkkaar lool mbedd arrêt bi tuuti rek, boo wootee ci numéro téléphone bi nga xam ne mi ngi affiché ci baaru écran bi rek, incha Allah dina ni nga ko jot, mooy 78 419 29 36. Boo ci wootee rek, incha Allahu rabi, sa aajo dina faju ci sëriñ bi. Ñi ngi nuyuwaat mbokki internet bi bu baax a baax a baax, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci chaîne bi, te aimé vidéo yi, di commenter tey partager. Jërë ngeen jëf.